Sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Rabbi israh li wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani wahlul xawli. Duma salaatu wassalaamu ala nabiyihi safiyihi haylam wa ala alihi wa sahbihi ma uxmila fawqal alwaahi wa awlaahil halam. Wajaxtu mixlul Mustafa Muhammadin ayran wa lahran fi baraya samadi lana ahlul kitaabin wa kufran maha wa fi nasirihi li kullihim samaha. Wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Di santaat Sëriñ Tuubaa bu wér, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa li xalifatil haam li tarixatil muridiyya mu yàgg ci lool te ànd ko wér. Di leen ziyaare yéen mbokk taalibe ya, di leen bëgge bu baax a baax a baax, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu dolli ñu musal ci mbas mi nga xam ne moo tàbbi ci réew yi nga xam ne ñoo wërngal képp àdduna. Te di wax naan Sëriñ Tuubaa moo wax ni xamdan li munsili dana wa daahi wa munzilin shifaahi wa dawaa'i man amaral ibada bi duhaa'i li yatfahu bihi anil balaa'i suma ala man aysu ma saasa marat yabrax bila butin wa faasa bil xarat Muhammadin tabibinal akimi aska salaamay rabbunal karim. Ci barke Moustapha mi nga xam ne moom la sunu borom teg, yal nañu sunu borom dimbali musal ñu ci mbas mi, génnal ñu ko ci àdduna wërngal képp. Ñu ngi leen di ziyaare, di leen balu àq te di misaale sunu bopp ci Muhammadu Rasul ngi nga xam ne dañu doon ndongo yu xeebu te bokk ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha. Di ñaan suñu borom fayal ñu ko radiyallahu taala anhuma wa rabbiyal karim allahu. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dimbali ñu, ñu bañ ñoo xeeb ci lii ñuy wax, te ñu ñaanoon suñu borom itam mu dimbali ñu ci ñuy bañ di yëkkati ay kàddu ci lépp loo xam ne dafa tëll rek dal suñu réew. Waaye tey nag suñu kàddu dafa war a jóg, moo tax ñu ñaan suñu mbokk taalibe mi nga xam ne suñu borom dafa wax ne ijji Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa ci suñu borom dafa wax ne ijji xal rujooxi ila sawmi shahadatina yawma taqtil xalqu niirana. Kon sawara dafa nekk di wër waraan ci jamono ji ñu toll, ndax ñi nga xam ne dañuy topp ci zimaamul wara arshil lada ladallahu sunnati dafa xaw a néew. Moo tax ba ñi nga xam ne suñu borom da leen dimbalee dañuy ut ay mbooloo di leen jëmale ci aljana, mu bokk ci TV Fallou nga xam ne seen boo xam ne dañ koo taamu lool. Dina ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Moo tax ñu ci yëkkati suñu kàddu di ko jëmale nag tey ci mbokku jullit. Waaw, wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Suñu borom andi wuñu ci lu dul ñu jaamu ko. Moo tax ba tey ñu jëkkati suñu kàddu di ko jëmale ci Abdou Karim Gueye mi nga xam ne dafa nekk prisonnier boo xam ne dañoo jàpp ne dañu ko denc ci loo xam ne yellul. Ñu dañoo bokk ci mouvement Nitu Dëgg, waaw, ba noppi doon ay murit yoo xam ne dañoo ràññee ci liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, moo tax ba tey ñu am sañ-sañu ci ndigal yëkkati suñu kàddu jëmale ko ci waa soosu nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye. Di ñaan Macky Sall mi nga xam ne moo jiite réew mi, suñu borom defal na ko shahadatu daare yi nga xam ne dunya wal uxraa yaa samadu maa indahu lixtaaruhu Muhammadu, li suñu borom rafaatale Sëriñ Tuubaa dafa am lu ko ci suñu borom maanaam wisal tuuti muy nguur àdduna nga xam ne moo ko yor. Bu ne waaw ñu ne waaw, bu ne déet ñu ne déet. Moom la ñuy ñaan ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa mu dimbali ñu, ndax kooku dafa tawat tawat bu méttee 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 boo xam ne maanaam buñ ko bàyyee ci kaso bi mën naa andi musiba. Waaw, te ñun dañoo nekk ay nit ñoo xam ne yamuñu ci wàllu diine, waaye dañoo xuus ci wàllu diine wala siya, dañoo xuus ci wàllu adduna, maanaam xam politique, xam ñi nga xam ne dañoo dee ngir seen askan. Duñ ci sori, xëy na danañ ci dellu si waat, waaye dañuy ñaan ngir ngeen dimbali ñu, bàyyil ñu Abdou Karim Gueye. Waaw, ndax ñun suñu wax ak suñu jëf xëy na am na foo xam ne eggu fa.
Waaye am na loo xam ne it sañ nañ koo ñaan ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, nga xam ne mooy Macky Sall, nga xam ne am na yu bëri yoo xam ne war nañ ko wax ci tolluwaayu réew mi, war nañ ko wax ci tolluwaayu jamono, waaye duñ ci yegg tey, du wax jooju. Dafa am koo xam ne dafa tawat, koo xam ne mu ngi ci biir kaso bi, koo xam ne mën naa faatu, te bu bis bu faatoo danañu am beneen discours bu dul bii. Moo tax ba ñuy ñaan ngeen bàyyi ko mu ñibbi ci ay njabootam. Di ñaan nag Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ne suñu lépp la, maanaam kooku di wax ngeen koy dégg, maanaam xëy na sax du ñu mën a sori ci lu bëri, waaye dañoo bëgg rek maanaam ngeen dimbali ñu rek ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñun ay murit waaye dañoo bokk nag ci mouvement ci dëkk, dañ ciy joox, ndax wajxal saxiiranaa yu waaxidul kabir, wajxal kabiranaa yu xiilu li saxiir, wajxal xulubanaa ala tawazun. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax, duñ ci sori. Dañoo bëgg nag ñu dimbali ñu ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ci vidéo bii ñuy def, nga xam ne tam dañoo ne duñu waxati lenn loo xam ne dëppoowut ak ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, maanaam lépp loo xam ne dafa tënk ci ko tedd, ndax moo ñu defar ba ñu mel nii ñu mel ba mën a taxaw di wax. Ñu ngi ñaan njiitu réew mu bàyyi ñu Abdou Karim Gueye ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Te littoral bi it nanu bàyyi di ko muur ak mbirum Cheikh Bass Abdoul Khadr mi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha daf koo jox yoon, daf koo jox kaddu ci murit. Waaw, loolu tamit dañ ciy bëgg wax, loolu danañ ci wax ci yeneen vidéo, waaye tey daal li ñu tax a jóg mooy ñu ngi ñaan, ndax tawat gi mu tawat dañ cee am lu ñu leer, ndax dañoo doon mbokk ci moom lu leer, loo xam ne dafa leer ba noppi doon militant boo xam ne dañ ko wóolu lool, ndax jullit la te li muy xeex daf koy def. Abdou Karim bu doon day xeexal jullit yi te du julli, dañuy taxaw ne du julli, kon day du xeexal jullit. Ñun suñu lépp alxuraan la, suñu lépp Sëriñ Tuubaa, te barke borom Tuubaa, lépp loo xam ne dafa laal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa duñ ci xaar kenn. Waaye lii nag dafa doon loo xam ne dafa laal aadama, doomi aadama, maanaam koo xam ne dafa bokk ci ñun. Ñuy ñaan nag ci jiite réew mi muy Macky Sall, di ko ñaan mu seet ci Yàlla, seet ci Seydina Muhammad, seet ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi mu ne, ma delluwaat ci mi mu ne moom la yaakaar, mu bàyyil ñu Abdou Karim. Waaw, Touba takk la doon dóom ñaari waxtu, matu ko sax lanu duggoon fii, taaluñu fenn, dañoo tënku ci ginnaaw xalifatul haam li tariqatil muridiya muy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñu ngi waxaat Macky Sall ne ko ñun ñoo génn ci suñu kàddu bopp di ñaan ngir mu dimbali ñu, ngir bàyyil ñu Abdou Karim. Ñu ngi koy ñaan bu baax, di leen nag sant bu baax a baax, di leen gërëm. Vidéo bi dina gàtt, xam naa ne danañu defaat yeneen i vidéo yoo xam ne day doon ay hebdomadaire yoo xam ne dañ koy génne di ko baaxee mbokki taalibe yi ci li nga xam ne moom la ñu war a gërëme Cheikhul Khadim, ci li nga xam ne moom la ñu war a nawe Cheikhul Khadim. Ndax illaa ixaadallahu maa lam yakun wala yakunu abadan li mumkini, loolu ñun leeraguñu. Wa xablana irsa ala taxaati muftaxyan aw mal mujibi daahi, loolu leeraguñu. Wa astaki ilayhi ma min al darar xat masaani xat araani muxtadar, loolu leeraguñu. Waaw, ijxal rujooxi ila sawmi shahadatina yawma taqtil xalqu niiraana bi Sëñ Tuubaa waxoon ca waaxu Musaa Sil, loolu leeraguñu. Wajxal kitaabatiya min zala yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi, wajxal midaadi fawqa kulli maahi barakatan kama tabi samaani, loolu leeraguñu. Waaw, kon nag xamdan li mun sili dana wadaahi wa munzilin shifaahi wa dawaahi man amara al ibada bi duhaa'i li yadfahu bihi anil balaa'i summa ala man ays ma saasa marat yabrax bila butin wa faasa bil xarat la ñuy tëje. Muhammadin tabibina al akimi aska salaamay rabbuna al karim. Di ñaan mbas mi jóg fi, di ñaan suñu frère, suñu compagnon, suñu mbokki deret, waaw, suñu mbokki jullit, di ñaan suñu borom ak Macky Sall mu dimbali ñu, génneel ñu ko ci kaso bi balaa 4 fan, ndax dama bëgg ñu respecter protocole et tout ce qui est procédure administrative pénitentiaire pour bàyyi Abdou Karim Gueye. Loolu dafa war a leer.
Bu ñu ko bàyyiwul, bu ñu ñëwaatee simis ak tubéy la ñuy sol. Loolu dafa war a leer, ndax kenn du ñu teree wax li ñu gëm. Ndax asalaamun ala mani tabahal huda, jàmm kenn du ko ñaan, dëkk la, yoon la, dañ fay jëm. Kon nag loolu maa ngi koy digal nguur gi nga xam ne ñoo ñu jiite, di leen ñaan, ci ñaan la ñu toll, di leen ñaan ñu bàyyi ko mu ñibbi këram ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa, ngir jëmmi mag ñu baax ñi fi nekk. Ñu ngi leen di ziare, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu musal ñu ñun ñëpp, musal ma, musal leen, musal ñu yor caméra bi, musal ñuy filmé ñëpp, musal mbooleem jullit, musal mbooleem banni aadam ci mbas mi nga xam ne moo jug, maanaam tere ñoo liggéey, tere ñu ku nekk yaa ngi sonn, ku ne yaa ngi gis ñuy def. Danañu nag waajal yeneen vidéo yoo xam ne danañu ko def ngir baaxe ko doomu aadama yi. Wa salaamun ala man ittabaal hudaa, di ñaanaat suñu borom subhanahu wa taala mu dolli ñu sutura, dolli ñu wér. Wa sirtu bi rabbil arshi in fil juudi wal axi maxal Mustafa wallahu muxjilul xeex. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq. Asalaamun ala man ittabaal huda, allahumma nakunu bakki. Jërëjëf.